Ko defee su dara génn nag ñu teqale la génn, bu dee mànniyu day war a fay ba noppi ñu alamaan ko boole ci. La génn nag bu dee masiyu fay rek lay def, waaye alamaan du ca war. Lu bokkut ak nag fay ga ca ba ko fay rek waree ak boole fay ak alamaan ci ba ko fay ak alamaan waree, da cee am nag bàkkaar boole ca. Kon nag na jéggalu bu baax te moytu ko defati. Wala moo gis daganut li zaati zawjin ñeel boroom jëkkër xajjun aj naflan mbir mu muy naafila, wa sawmun ak koor, wa i'tikaafun akuk lixtikaaf aslan ci cosaan, illaa bi idnin ndara ci ndigalul jëkkëram. Jigéen nag bu xasee am boroom kër du sañ a jekki-jekki aji aj goo xam ne du ajug farata, ajug naafila rek la. Du sañ a jekki-jekki itam koor koor goo xam ne koorug naafila dong la, lu may da cee am ndigalul jëkkëram. Ndax bu xasee armal aj wala mu xës tàmbalee koor, jëkkëram du sañ a joteeg moom. Loolaay tax nag kon balaa dugg ci lu mel noonu, ndegam lu muy coobarew rek la di bëgg tuyaaba, na ci sàkku ndigal ba jëkkër ja may ko ci ndigal. Bu doon ci jamono yi jaam amee itam, jaam bu jigéen du sañ a jekki-jekki aji, du sañ a jekki-jekki itam koor kooru coobarewu, lu may ab sangam da ko caa may ndigal. Ndax ndegam sang ba sañ naa joteeg moom, balaa dugg ci luy teem mën a joteeg moom war na caa sàkku ndigalum njëkk. Wala hoo ñeel na jëkkër ja añ yóbbati la xoo mu yàq ko xalal lati ci jigéen ja nga xam ne yaxtaajuha dana ko aajowoo. Fal tasala, kon na ko laaj ndigal la bala mu caa dugg. Bu jigéen jekkee jekki koor kooru coobarewu rekk, wala mu jekki-jekki aji armal aj daal, maanaam ajug naafila doom, te amu ca ndigalul jëkkëram, bu neexee jëkkëram bu bëggee joteeg moom mu daldi joteeg moom. Bu dee koor ga, koor ga yàqu, bu dee aj ga, aj ga yàqu, te moom jigéen ja moo tooñ boppam. Waaye nag jëkkër jëkkër la muy sañ yàqe kooruk soxnaam si wala ajam googee mooy joteeg moom, nde sañu koo forcé ci koor ga tey nga lekk mbaa tey nga naan, mbaa mu ne ko danga def nangam lu yàqu koor, fekk loola du jote ak moom. Jote ak moom dong daal la sañ a yàqe kooram googee mbaa loolee mu armal ci aj. Bu doon jamono yi jaam amee nag, sang ba moom bu jaam bu jigéen bu jekkee jekki woor mbaa mu aj, mën naa yàq loola ci kaw liggéeyloo ko liggéey boo xam ne du ko mën a boole koor ga. Lu bokkut ak joteeg moom lam defoon yàqu, mën naa yàqe lam yéene woon ci kaw liggéeyloo ko liggéey bu mu sañ ta bañ, du ko mën a booleeg la mu jekki woon jekki yéene. Moo tax kon jigéen ju am boroom kër daal balaa dugg ci koor mbaa aj, ndegam lu mu coobarew rekk la, na ci sàkku ndigal ca boroom këram ba may ko ci ndigal, waaye bu mu jékki-jékki dugg ci lenn ci yooyu yaar te amu ci ndigalul boroom këram. Bu doon nag kooruk farata wala muy ajug farata moom, jëkkëram suñu ko ca aaye lenn, farata la ji Yàlla gàll ci aw loosam, jëkkëram suñu ko ko aaye. Bu ko jëkkëram forcé woon sax joteeg moom ci weeru koor, jëkkër ja mooy gàddu bàkkaar ba, ba noppi itam war koo fayal alamaan ba, jigéen ja fay rek lay def. Su fekkee jigéen ji da caa jubóog moom nag, ñu woor ba noppi ci Ramadaan, Teewul ñu jote, ñoom ñépp ñooy bokk am bàkkaar, te kenn ku ne war a fay sa alamaanu bopp. Baabul i'tikaaf, li muy buntub i'tikaaf. I'tikaaf sax wala taqoo lay firi. Taqoog dara rek mooy i'tikaaf ci li baat bi firi ci làngu arab wi. Bu dee ci ni ko lislaam tërali nag, mooy taqoog jàkk ja, te muy jàkk joo xam ne waaxu sàkk la, jàkk joo xam ne ku dem rek sañ a waaxu jaamu ci Yàlla. Jullit bi taqoog jàkk ja di woor bëccëg bi, saxoo xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne day laabal xol, niki jàngal Quraan ak julli, tudd Yàlla. Loolu mooy lixtikaaf. Moom nag lu màgg màgg la, lu ñu soppa sopp la, ndax jaam bi da ciy tàggatu ba xaw nuru malaaka yi ci sori lépp luy xeetu bànneex, yitteem jépp jëm ci boroomam. Dañ koy gën a taamu nag ci weeru Ramadaan. Ba tey fukk yi ci mujj ci lañ koy gën a taamoo, ndax laylatul xadri dañ koy gën a séentu ci fukki fan yooyu nga xam ne moo mujj ci weeru Ramadaan. Wal i'tikaafu, lixtikaaf, xukmuhu, àtteem ba, fadilatun, ngëneel la. Aqalluhu, gën jaa néewam, yawmun, moo di ab bëccëg, wa baadu laylatin, ak lenni guddi. Lixtikaaf ngëneel la, maanaam jaamu Yàlla la bu ñu sopp rek, waaye warut. Lu may nag kookaa ko warlu, su ko warloo rek nisër ko mu door a war, waaye bu ko warluwut moom dañuy sopp rek, mu sawar def ko. Lu mu néew néew nag mat bëccëg ak lenni guddi. Li tax ñuy mënta ñàkk mu mat benn bëccëg ak lenn guddi mooy bu dee ci yoonu waa Malik, lixtikaaf faaw day ànd ak koor, te koor ga ci guddi ga lañ ko yéenee, moo tax guddi mënu caa ñàkk. Lu mu néew néew itam mat benn bëccëg, ndax koor moom gën gaa néewam ab bëccëg lay doon, tàmbalee ci fenkuk fajar ba fa jant ba soye. Liñ ci gën a taamu nag mooy lu mu néew néew mat 10 fan. Ba tey nag lu mu sawar sawar mën naa yem rekk ci weer, ëppale ko weer moom tey taamuwuñ ko. Guddi gi nga xam ne ci lay yéene koor ga ca lixtikaaf ja, dañoo bëgg balaa jant ba so rek mu dugg ca jàkka ja. Ne buñ nee suba la àjjuma, suba nga bëgg a tàmbali lixtikaaf bi, tey ci alxames ji balaa jant bee so lañ bëgg nga dugg jàkka ci kaw sopp nde boo demee jàkka ji njëkk fenku fajar rek, muy njëkk waxtu yéene koor ga di wéy rek, dal nay baax. Shurutuhu, sartam ya, tamyiisu, moo di ak xàmmee, wal islaamu, ak lislaam, al masjidu, ak jàkka ja, al mubaaxu, jadi juñ daganal, mooy jadi juñ yaatal ba ku waaxu sàkk, amul xatal, wasiyaamu, ak koor. Lixtikaaf nag ka koy def mën naa doon gone, waaye nag na àgg ci xàmmee, ame xelum jaamu Yàlla. Gone moom bu àggee ci am xelum jaamu Yàlla rek mën naa lixtikaaf. Su boobaa nag faaw day woor, ndax lixtikaaf moom bu dee ci yoonu Maalik mënta ñàkk ànd ak koor. Ku amut ak sagoom nag, mel ni ab dof wala gone goo xam ne àggagul ci amee xelum jaamu Yàlla, moom kenn du ca mën a lixtikaaf. Ba tey it kay lixtikaaf faaw mu dugg ci lislaam, ndax xeetu jaamu Yàlla la boo xam ne bu duggul ci lislaam bu ko defee itam du wér. Ñuy sart itam ñu def ko ci jàkka, mënoo ko def ci sa néeg rekk wala sa bitig Fooy defee xalwa rekk. Faawu ci jàkka lañ koy defee, day doon jàkkay xu sàkk, maanaam ku dikk rek sañu dugg jaamu Yàlla. Jàkka ju ko def ca biir këram di ko tëj, nga xam ne li fekk tëjwu ko dugg keneen du ñëw, duñ ko sañ a def ci jooju jàkka. Wa siyaamu jëm daaneele koor ga moom mënu caa ñàkk. Bu dee yoonu Maalik faw ci lixtikaaf day woor bëccëg ba. Shuxluhu soxlaam nag salaatuhu mooy julleem ga, wa zikruhu ak yàllaam ga, qiraatun ak jàng alquran. Wa xayru haza lu dul lii nag yukrahu def na ko sib, ka darsihi ni ak jàngam lil xilmi ñeel xam-xam, aw kitaabatihi wala ak bindam. Dañoo taamu nag nekkee ca itikaaf bi mu sax ci xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoo gën a mën a laabal xol, muy julli, jàng alquran, tudd Yàlla. Yeneen xeeti jaamu Yàlla yi ci des nag mel ne yóbbaale fa téere yi xam-xam di ko gëstu, mbaa fa bind téere yi xam-xam yi di ko sotti, mbaa sax di fa bind ab kaamil, yooyu yëpp ak jaamu Yàlla la, waaye taamuwuñ ko. Ndax yee ñu weesu muy julli ak jàngal Quraan ak sikkar daa gën a mën a setal xol moo tax. Ak itikaafihi wala ak lixtikaafam bila kifaayatihi ci lul ak doyloom. Sib nañu mu dem lixtikaaf te fekkul mu am lu ko doy loo xam ne lay yittee muy lu muy lekk mbaa lu muy naan mbaa lu muy sol yépp da koy fàggandiku ba noppi. Waaye dugg ci lixtikaaf te fekkul mu fàggandiku yooyu sib nañ ko. Su fekkee ne nag yor na njëgg ba nga xamee ne lum ci aajowoo daal di mën a génn fa gën a jege toppatoo ko ñëwaat, loola sib rek lay doon. Waaye su fekkee yoru sax njëgg nga xam ne bu àggee ci loru ci kenn ci yooyu day génn di ko yalwaani mbaa mu di ko lewi, génn rek am defoon daal di yàqu. Wa butiluhu na nga ko yàq bil xuruj ci génn ga. Cosaan la wa abtilhu la woon, tax mëneesuta jàng loolu. Bokk ci yàq lixtikaaf nag génn génn goo xam ne sañu ko woon, génn ga mu sañ lor ju mënta ñàkk ci nit, niki dem ca wana wa wala war a sangu janaaba dem sangu janaaba, génn gu mel noonu moom sañ na ko. Génn gu bokkut ak googu doonte sax daa war ci moom ci yoon mënta ñàkk it, bi génn rek lam defoon yàqu. Mel ne su dee liitikaafe ci jàkka joo xam ne deesu ca julli jumaa te moom jumaa war na ko, te fekk mu ni sër nag ay fan yoo xam ne juma ca la bokk, faaw bu àggee ci bisu àjjuma ja war a génn ci jàkka jooja dem julli ji jumaa. Lim doon def ak naafila la muy lixtikaaf bi, ci julli jumaa gi ndegam war na ko, farata la ci moom. Bu génnee ne day julli jumaa nag lam defoon yàqu. Daa mel ne nag buñ ne la mu lixtikaafoon yàqu mooy fan yam nisaroon da koy tàmbaliwaat ko woon rek nde sax jaamu Yàlla ga moom mën na koo nangu fay ko ca tuyaaba. Wala muy lixtikaaf ba ci biir yëg ne kenn ci ñaari waajuram daa tawat, génn seeti ko farata la, naa génn seeti ko, te buy génn nag la defoon yàqu mu war koo tàmbaliwaat. Wala mu dégg ne kenn ci ñaari waajuram faatu na te kenn ka des di dund, war naa sàmmoonteeg ka des di dund, fekkoon ne tu ci ñaari waajuram jiw ndax kenn ka faatu woon na ba noppi du jar muy génn. Am kenn faatu Mu ngay dund moom war naa génn ngir sàmmoonteeg àqi kay dund. Yépp nu du tee lixtikaaf ba yàqu. Bil fitri wala ci dog te tey ko. Suy lixtikaaf dañ ne woon mënta ñàkk ànd koor. Bu dogi koor ga te tey ko, kaaf ba du yàqu, day fay rekk bis boobee. Waaye bu dogee koor ga te tey ko moom, moo la moo xam naan la neen yu dog koor rek, ba tey lixtikaaf ba yàqu na. Aw bi dawaaxil watt yi wala ci way woote laal ga, daa jublu sababi jote ga, maanaam yi góor yu jigéen di fara def bala ñoo jote dëgg-dëgg, ni ki fóonante wala jonjonte ci yaram. Bu dee fii ci lixtikaaf moom daa wuuteeg koor, ndax bu dee koor doonte ramadaan la, fa jant ba soyee mag fajar di fenk mën na faa jote ak ka muy séen ak luñ ci xeeti bànneex yooyu ci laalante ci yaram ak lu ko nuru. Lixtikaaf nag moom du sañ a def dara ci yooyu li feek àggale bu lixtikaaf ji rek mu fóonanteeg ka séen la mu jonjonteeg moom ci yaram mbaa def ak moom benn xeetu bànneex. Dañoo jëlale jote ga ci sawukaay, waaye mboolem yooyu jiitu jote yépp rek ci def te bànneex rek a tax mu def ko, lixtikaaf ba yàqu na. Nde sax bu fóonante woon ak soxnaam ci kaw dañuy tàggoo rek, soxna say tukki, waaye du bànneexu moo tax lixtikaaf ba du yàqu. Kon mënees naa takk ne kuy lixtikaaf dañoo jëlale bëccëg bi mu wore, waaye gu tax bu ca jotee lixtikaaf ba yàqu. Dañoo jëlale jote ga, waaye yooyu jiitu jote sax muy fóonanteeg laalante ci yaram sax bu ko defee ngir bànneex lixtikaaf ba yàqu. Aw ka sukkuri wala lu mel ni màndi. Ba tey kaaf defaam niki naan sàngara mbaa njaaloo, doon ci guddi ga la it du tee lixtikaaf ba yàqu. Baabul xajji, lii mooy buntub aj, wal xumrati ak xumra. Aj mooy juróomeelu ponku lislaam, mook xumra ñoom lay boole wax ci bunt bi. Alxajju aj fardun farata la marratan benn yoon lil mustii ñeel aji man fi umrihi ci dundam ga. Kazaalika ni tusannu def na sunnaal alxumratu umra. Aj Màkka farata la benn yoon rekk ci koo xam ne kàllafe na te mën na ko te amul ngànt. Bu dee léegi si nga xam ne amul xàjjale gorob jaam, takk-takk bi mooy rekk kon ku kàllafe te man ko te amul ngànt rek mu daldi koy war, moo xam góor la moo xam jigéen la. Saa yu xasee aj rek benn yoon bañu ne farataam wàcc na ko, du tee mën nay ajiwaat jóg naafila sàkko tuyaaba. Ëpp nañu sax 5 at yu ne dellu ajiwaat, ndax la hadis ba nettali ne inna habdan saxaxtu lahu jisma Wa wasaatu alayhi fi lmaisha yamdi alayhi 5 acwaamin laa yafidu ilayya la mahrum. May wéru yaram man gu wér a wér at naa ñëw dema ci sama néeg bu tedd bi muy Kaaba gi. Deful rek mu boppam. Aj Màkka nag lu metti la, waaye lu bari tuyaaba la. Set wecc itam ci ay bàkkaar, ndax hadis ba nee na: man hajja haadal bayta fa lam yarfus lam yafsuq xaraja min dunubihi waladathu Ummu. Ku aj Kaaba gi te deful lu aay ci wax mbaa ci jëf, day wecc ci bàkkaar bu mel ne ba ko yaayam juree. Bu defee genn umra rek suusa wàcc na ko. Nag mën na at mu ne su ko mënee mu dellu umra jiwaat. Hadis ba nee na dellu umra waat lu mu defoon ci bàkkaar ci diggante boobu Yàlla jéggal ko ko ba mu set. Ci hadis boobu la waxaale woon ne aj boobu woon lu ca wërtam amu ca, te lu ca war am am na ca, àjjana rek mooy payam. Alxumratu ilal xumrati kafaaratun lima baynahuma wal xajju al mabruuru laysa lahu jasaun illa al janna. Hadis boobu al Buxaari ko nettali. Li gën sax ci umra mooy mu def ko ci weer koor, ndax li hadis ba wax ne umra ci weeru koor day aj nga goo xam ne kooko da ko ànd ak man nu bokk ko def. Kon umra ci biir weeru koor rëy lool, ndax bokk ci taxaw taxawaay aj, waaye day yem ak jullit bi ànd ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu bokk ko def. Tuxoo ay sartam, islaamuhu moo di ak duggam ci lislaam, xurriyatuhu akuk goreem, xaqluhu ak xelam, buloo akuk kàllafeem, istitaatuhu akuk manam. Dafa jaxase sart yi, am na sart yoo xam ne sarti war la, am na sart yoo xam ne sarti wér la. Lislaam ji mu njëkk a wax ci waa Maalik dañu wax ne ab yéefar lépp lu Yàlla santaane sant nañ ko ko, waaye nag ci lislaam rek jiitu, feeg dugg ci lislaam bu defee dara ci yooyu lam def du baax. Kon dugg ci lislaam ab sart la ci wérug aj ga. Muy jamono yi amee teqale gor jaam, gor rek la aj Màkka war, waaye jaam moom wóoru ko. Du tee nag ko defee mu wér, maanaam ci njaam nga bu ajee aj ga wér farataam, waree war a ajiwaat aj ga nga xam ne mooy aju farataam. Muy goom dof, dof moom aj Màkka waru ko, bu ko defoo rek du wér. Ànd ak sago bañ a dof tax aj war ko, sart la buy taxit bu defee aj mu wér. Waaye nag dañuy wax ne moom ci boppam du wér, waaye nag dañuy wax ne bu ko ci kilifaam dugal da wér. Kon kilifa ga day yéene rek dugal ko ca aj ga.
Ba tey sax gone lum gone gone doonte agul ci xàmmee mbaa muy nàmp sax, kilifaam mën naa yéene dugal ko ci aj. Daañ wax nag ci téere yi ci topp yaatu kilifa gi bu yéenee ba dugal dof ba ga, wala mu yéenee dugal xale bay nàmp mbaa ba xàmmewut ca aj ga, naka lay def nag ak moom ca aj ga. Yéene moom mënu si ca wuutu kenn, waaye kilifa ga day yéene dugal dof bu mbaa gone googee ca aj ga. Teg nag gone bu aje itam mu baax, ndax farata wàcc ko. Loolu ci ngone kàllafeegut dem aj mën naa wér nag bu kàllaf war a ajiwaat ajug farataam. Man gi nag mooy tax aj gi war ko, du tee nag kenn ne mënu ko, toggoo na coono te aj ga wér. Gi moom ab sart la buy tax aj gi war ko rek, waaye buñ ne mënu ko it jéem na ba def rek jaanam dàcc. Moom lay firi ne al wusulu mooy àgg ga, mahi ànd ko delluseem ila makaani tamxiisin ba ci bu mën a dunde, muy ànd wóolu xalaa nafsin ci bakkan wa maalin ak alal, ma adaa il fardi ànd ak joox farata ja, wala du machin ak doonte ci ak doxam la, aw su'aalin wala ak laaj mu yalwaan yufdi goog dana ko àggale. Mu ne man mu mën a dem ba àgg Makka dañ cee boole ak seen ba fu mu dëkk fa mu bàyyi ko woon, ndegam ajee ba noppi du mën a toog Màkka, amutit ci yoon yi foo xam ne mën naa wàññiku ba àgg fa toog fay dund di wéy. Ndegam moom daal gee ba noppi faaw day ñib siwaat rekk ba ci fa mu bàyyi ko woon sotti, ndax amul fenn fu mën a nekk fu may foofa. Kon da seet dem dellu si ba yaar yépp, sum bi dong te mënul dellu si ba it du tax aj gi war ko. Su fekk ne nag su demee na fu mën toog dund fa di wéy, bu dong lañuy seet. Su itam bu doon wàññiku dana mën a am fu mën a fu mu bàyyi ko woon di fa dund di wéy. Kon ñu seet dem ko bu Màkka ak wàññiku ba foofu ba xam mën na ko mu déet. Su ko mënee rek ñu jàpp ne aji gi war na ko. Kon dañuy paas amee paas it ak wóor, waaye yoon wi daa wóorut ba kanam ma des. Ba alalam jépp mënees na ko nangu ci yoon yi ba mel ni mës amati alal, xam am na wóor ci bakkanam ba alalam ba tey aj ga du ko war. Su asit ak fere moo war ci aj gi, waaye njabootam te waaye daañu loru, dañu ne mënu ko, faaw de aajo wu man fere aj dundu njabootam, ndegam njabootam bu leen bàyyee gannaaw du am ku leen taxawu. Bu fekkee ne it amut paas, waaye foofu mënees na ko dox ak tànk te moom mën naa dox ak tànkam, amut lu mu wóoloo di ko ci bakkanam ba alalam it, kon bu daldi war a dox ak tànkam. Duñ wax kenn nag boo laajee nit ñi, moo xam yalwaan la moo xam wayaan la, ñu jox la, danga war a laaj Ñu jox la nga dem aji, duñ ko lu may koo xam ne moom seet nañ ne yelgu mbaa wayaan googu ruus daanaka moom la def métier. Kon nag bu ci xam ne bu la ñu jox ko ba mu am lu mën a aje ji, day war ci moom mu laaj aji ji, kooku aj gi mën na ko ndax mën naa laaj ñu jox ko. Koo xam ne rusoon naa laaj naka jekk daawut laaj, mbaa rusu ko waaye xam ne ni bu laajee kenn du ko jox, kon mënu ko aj war. Mu ne nag ma adaa il fardi ànd ak joox farata ja di caa jublu julli juróom. Ci yoonu ma jàpp ne moo gën a màgg aj màgg. Su ko wóoree ne bu demee di aji far na am julli farata goo xam ne dana jot te du ko mën a julli ba waxtu wa jàll, xam loolu moom lu ko wóor la, nattabliwu ko. Kon nag bañ a aji te sonte nañ ko ko sante. Daa mel ne bokkiwut ak muy pon ne fu mu tollu dana mën a joox farata nañ ko ko sante. Biir nag raw ko ci kaw rekk ak tombe, loolu wutee aji ko war ko. Waaye su ko wóoree ne moom am na saw dana tax bu ci àggee du mën a julli ba julli ga da koy raw, bañ a aji ba gis ne sabab soosee léegi deñ na, bu gisatul daal lu koy tee joox julli juróom ci diirub aj gi, te nañ ko fare ci moom julli gu ne waxtoom. Bu dee dañ cay sartaale na jëkkëram ànd ak moom ca aj ga wala koo xam araamanteem la, mooy ñoom ñaar mënuñoo sëy benn yoon ci lislaam. Ci yoonu Maalik dal bu fekkee ne amul jëkkërum ji ànd ak moom, amul ab araamanteem buy ànd ak moom, waaye moom ci boppam jigéen ju ñu wóolu la, te it ña muy àndal ñu ñu wóolu lañu, kon mën naa aji. Ci kaw nag di ajug farata, di bu doon ajug coobarewu rek moom ñu wax ne faw day ànd jëkkër mbaab araamanteem, waaye boobu ak moom mu nekk ku doy rek du ca doy. Arkaanu xukam ya arbaxatun ñeent lañu. Kija ihraamuhu moo di ak armalam. Am na ñeenti ponk mbaa nga ne am na ñeenti farata. Da cee boole am ay warigar yoo xam ne nag daañ.